Mais lu tax mënoo avancer ba léegi? Est-ce que temps bi la? Te chaque jour yaa ngi am 86 400 secondes journée bi, di am 1440 minutes journée bi. Moo xam ku pauvre nga wala ku riche, moo xam 20 ans nga am, 30 ans ba 40 ans, mais loolu jéewul dara ci dund gi. Moo xam fi nga nekk yow kese fa nekk, moo xam ñeneen dañ fa nekk, c'est la même chose. Li nga war a comprendre, def ko ci sa bopp, mooy 24 heures nga am. 24 heures yooyu pour nga ñagmaan sa dund, pour nga defaraat sa dund, pour nga xool li nga war a def. 24 heures yooyu moom, man mii moom laa am, aussi yow mii moom nga am. Même président yi fi nekk yëpp, yu fi jaar yëpp, moom lañ am. Moo xam président Diomaye sax 24 heures la am. Te boo xëyee naan awma temps, jël sa temps bi passé ko ci internet bi, kañ ngay def sa bopp bi ndox? Mais jëlal li nga am, def li nga mën, mais bu toog bañ a def dara. Lépp mën a ne. Doo jàpp ne mënul nekk rek parce que day passé temps bu bari. Mais bul xaar ba suba, jógal léegi nga def li nga war a def. Mais duggal sa néeg, nga wàcc sa rideau, tëj sa bunt, teg sa téléphone tuuti, benn temps bu gàtt, nga fexe concentration wul egg ci sa bopp. Bul soxla woo li nga xam da nga koy def pour nit ñi mën la bàyyi xel. Li nga war a soxla mooy nga defar sa bopp, tàggatal sa bopp. Mais moment yi ngay dund mën a nekk moment yi gën a neex, mais aussi mën a nekk ci moment yi gën a pire. Mais loolu mi ngi dépendre ci li ngay def. Mais attention, bul jëm a perte sa temps di fàttali ko temps bi nga perte. Bee day tax nga gën a mën a perte temps. Li nga war a def mooy bépp minute boobu moom wala seconde, nga fexe jëriñu ci minute boobu wala seconde boobu. Mais joxe temps bi nga am lépp moo tax du réccu. Mais da ngay daw, bul dox mukk, jamais bul dox, fexe la daw. Ma ni da ngay sauver dund doomu aadama yu bare, wala ay seconde moo tee nga dee, wala dund doomu aadama yu bare dañ lay xaar. Bul nangoo dox benn yoon, fexe la daw. Affaire yi gaaw, da ngay patienter, nga xaar tuuti. Mais nag bul dox mukk, jamais, bul mos a dox mukk comme si que da ngay daw, comme si que da ngay sauver dund doomu aadama yu bari, wala comme si que 2 secondes moo la dese ko nga faatu, wala comme si que nit ñëpp dañ lay xaar pour nga ñëw, pour nga nit ñëpp, doomu aadama yi dañ taxaw di la xaar. Dawal loo man, bul taxaw. Mais 24 heures nga am, mais question bi mooy 24 heures loo ci war a def? Li nga ci war a def, def ko léegi léegi, bul xaar. Comme ni si que ni may wax ak yow, def ko léegi, doo ko regretter. Mais li ngay réccu mooy li nga war a def te defoo ko, loolu rek ngay réccu. Est-ce que xam nga amour dafay ñëw di dem, mais xaalis li ñuy gagné la ak lu ñu perte. Mais les choses da leen di jënd ak di leen jaay. Lenn rek laa xam ne bis boo ko ñàkkee, perte nga ko, dootoo ko jotati, mooy temps bi nga perte. Temps bi nga perte, soo ko pertee, dootoo ko amati. Pourquoi ngay gëmloo sa bopp naan amoo temps? Bu ñëw ba si yoon wi lànk bañ a avancé, est-ce que xam nga giñaa yi da leen giñaa di leen jaay? Te boo gisee sa bopp si benn montagne, bul yem foofu, fexe la xool fu gën a sori, nga xoolaat benn montagne bu gën a kawe. Bul yem sa bopp sa bët fu jege, fexe la xool sori, nga jëli ko. Bis boo demee ba sentir da nga war a abandonné, xalaatal ñëpp ñu taxawoon sa ginnaaw naa da nga mos a échoué. Bis boo demee ba sentir ni da nga war a bàyyi, xalaatal li taxoon nga tàmbali. Te bis boo demee ba war a abandonné, xamal ni, bàyyil xel ni lépp lu mas a metti dina mas a neex. Légendaire yi fi mag yi fi nekkoon, kenn du leen fàtte. Te boo demee ba xam ne nit ki nga bëgg a doon ba léegi doonagoo ko, bàyyil wax ju bari ji tey jëf. Loolu moo doon vidéo tey bi. Di sàkk si yéen ngeen abonné vidéo bi, like. Dig daje ba